Nii ku mu gis daf lay bëgg, daf la si boppam, te loolu dafa jafe. Amina nekk koo xamante ne day toog ak yow wax la li jóge fee dem dem. Amina ni nga ko gisee at bii ba ngeen di gisante waat, noonu ngeen di nekkee, noonu ngeen di nekkaatee.
Amina, man li ma neex ci moom bari na. Dafa nekk xale boo xam ne xale bu am jom la, xale bu bëgg boppam, xale boo xam ne doxul ba tànkam ràpp. Non non, dafa judd ci deret bu fort.
Pape Moussa, man ci sama côté papa bi ma jur, Soundiata Keita mooy sama septième maam. Sama maam direct amul jàdd fenn, ci sama maamaati maamaati baay direct. Côté yaayam Aline Sitoé Diatta mooy sama septième maam. Si côté yaay Lamine Kouré Gueye Bakal Waali Nguuda ak Yàgg Maar Medoune Fantante Ndiaye sama maam direct, moo jur ki jur sama yaay. Di bokk ndeyu Abdou Diouf ak Ablaye Wade. Dëkk nag macha Allah Waalo ca Baraak Mbooj. Sama maam yor jaam yu ñuul yi, yor jaam yu xees yi, ñëpp mu boole leen moom.
Bëriwul soppe, bëriwul soppe de. Maanaam moom loxoom toujours mun na defal nit lu baax, mais revenu bu muy am lu bon lañ koy fay. Jub moom problème boobu noonu la am. Te loolu nee naa ko sa baax bii ni nga nekkee bul ko mus a bàyyi. Koo defal lu baax moom mu fay la lu bon, yàgg-yàgg day dem mais day ñëwaat, ndax soxol dafa rafet. Te Yàlla dogal na man moom du ma ànd ak ku bon. Bu bonoon man ak moom suñu relation du egsi fii. Yàgg na, bëri na nag ñu muy àndal de, mais macha Allah man ak moom su ma ko waxee day dégg, su ma ko teree day bàyyi. Te Yàlla dogal na ni lu baax laa koy wax mu def, lu bon du ci def, du ko def, ndax du ma ko ci seetaan.
Alal boolu ko kenn, xam nga mu modeste ba pare bëgg li muy def, ba pare jiital li muy def, bëgg ko, jiitalu ci xaalis. Ba nga xamante yàggu nag mu ñëw présenté ma, indi ma seen kër, présenté ma yaay, mu moom it mu ñëw rek yàqu ci dara. Bëgg moom it bu Amina def dara sax daf may woo na ma lii, xam nga loolu cër la, moo waral tey bësam bi nii laa ci mën a taxawoo te xem naa ko ba xam nga li ñu leen dem ñaan Yàlla def ko si jàmm, xam nga tey neex na.
Dama gëj a dund lii man, ambiance nga fooreetaan lii dafa neex. Dama gis lu ma musta gis tey. Amina ñi ko ñëwal tey jii nii yaakaaruma ko woon. Billaahi, borom xol bu rafet rek ay am lii.
Ndax mbooloo bii nii moom moo ko liggéey, ñi fi nekk ñëpp ñoo feccandoo, muy ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag, ñun ñëpp feccandoo nañu benn saal. Ku ciy dem Amina mi ngi ak moom ci transport bi, boo xiifee mi ngi ak yow ci li ngay lekk. Barki Serigne Touba, ku amul fu mu fanaan mu jël la fat la nga fanaan.
Ma yar samay doom nag ci lu seeni moroom am dinañ ko am te duñ ko ñaan góor. Ma yar leen it ci jàng Alxuraan, yar leen ci jàng école, yar leen ci nooy nekkee doomu aadama bi, nooy comporté ak doomu aadama, yar leen it ci liggéeyu jigéen. Yar bi ma gën a def ci ñoom nag mooy ku la mat baay jox ko cër, ku la mat ndey jox ko cër, koo mag def ko mag jox ko cër, ku la mag yërëm ko, respecté ko.
Amina defoom lenn la mooy comme gis daf lay jàppee ne boppam, te loolu am na ñoo xamante ne nii loolu nekkul ci ñoom, mais Amina comme gis daf lay jàppee comme boppam, daf la comme boppam. Xam nga li ma la wax, comme gis daf lay jël ne man yow laa bëgg, yow laa nekkal, te loolu am na ñoo xamante ne nii loolu nekkul ci ñoom.
Dafa Amina mooy maanaam boo ñëwee tey jii nii mu xamee ma man mii nii, mu xamee wu ma lu bon, nga ñëw ne ko tey Kiné moo la waxal lii nii, da koy metti parce que xam na ni Kiné ñoom ñaar nu ñu mel waru ko waxal lii. Maanaam da koy au lieu mu toog xalaat, mais du xalaat, da koy jàpp. Waa loolu mooy defoom.
Ma nit ku nekk moom am na défaut, nit ku nekk am na défaut, bëri na caprice torop nag.
Amina sama souvenir ak moom.
Yoo xam ree la lay def quoi.
Bon, am na boo xamante ne moom moo gënoon a marqué. Boobu Saint-Valentin la woon. Waaw, yàgg na nag ñu nekk ay xale, maman Awa bi duma bàyyi ma fi Papa Tafa daf ñu doon tere ay nobante. Léegi nag Saint-Valentin jot, ñu dem bind suñu lettre yu bëri, war ko dem yóbbu suñu ñu ñuy nobanteel daal. Léegi ñu war a taal añ nag, taal ñu añ, moom mu ñëw suñu kër jël si moom, man tamit ñu toog si kaw étage bi di waxtaan di lire message yi rek. Maman Awa woote ñu Tafa kaay xool xale yi Xale yaa ngi ne yónnee seen copain ay lettre lu nekk, Papa Tafa liiral, Papa Tafa di liir rek, maa ngi ñu ànd daw. Ñu ànd daw génn. Léegi nag souvenir boobu ba léegi su ma ko xalaatee rek damay reetaan, parce que dañu nekkoon xale tellement que sob bëgg ay affaires yoo xamante ne doo comprendre, loo xam ne ko suñu âge.
Benn anecdote bu ma am ci moom mooy dañoo waroon a fecc final. Léegi mu dem salon ne dafa teg lii nii raie de milieu, mu dem borom salon bi jël lamset xoosal ko ko. Léegi nag ñu war a léttu pour fecci. Léegi moom mu am problème pour léttu parce que fii dañ koo xoos ak lamset. Anecdote boobu loolu bu ma ko xalaatee damay reetaan chaque jour, moom laa koy tooñee.
Un jour daal laa fekkee man ak moom ñu toog, mu jënd caaki rek soow teg ko ne da koy lekk, ma jël affaire bi lekk ko. Jour boobu laa xam ne kii am na xadar. Jour boobu laa xam ne kii moom am na nu mel.
Amina mun bu fecc toon bu continué woon ba fii du ma bett, ndax bi ñuy nekk xel daf ma daan létt ba ma rafet. Moo tax salon bi mu ubbi bettu ma, daf ma daan létt ba ma rafet, dafa ma ba ma jekk. Man tamit ma tourné tamit létt ko, ñu ànd dem fecci. Man ma dem ba ci biir ma bàyyi dem di suivre sama beneen métier, moom mu continue di suivre salon ak feccam. Moo tax incha allahu rabbi Amina ci kaw ci kanam ci lu baax.
Te keroog yaayam ba Amina amee jëkkër daf ma ne toogal, du yàgg dara, yow yaa ciy topp. Te nam ko waxee noonu la amee, yàggul dara manit ñu maye ma.
Amina yaayam moo ko ñaanal, dafa nekk xale bu am jom, moo tax mu yegg si fii mu yegg si. Mais da daan dajale ay xale di leen lëtt ci kër yaayam ji, ba Yàlla tey may ko salon bi mu di ko inauguré.
Ci teneen Guèye Massar, ndaxte Guèye Massar, Yacine Guèye Massar ci Salimata Guèye mi ma jur te Ismaïla Guèye jur ko te teneen Guèye Massar di yaayam. Kon ami mi su wàccul, su melee nii, su melul nii tooñ.
Dañ ko dégg fu sori, ndax man munu man Amina lu waaye wax ci moom te man confirmé loolu, confirmé moo ko amul, mënu ma wax ci moom, ndax Amina lu ma defalul man gisuma ko. Amina lépp lu ma defal. Sama yaay du ma bàyyi ma génn guddi, mais bu ma ko nee kër ñoom Amina laa jëm, dara ma defal lu la neex, dama fu la neex. Bu ma génnee bu yaayam wootee na sama yaay jàpp suñu kër, sama teg ba damay fanaan ba bët set, papaam noonu. Fii man du ma fi gan te du ma xaaratu tay tamit.
Waa ñi ko war a jàppale lenn dong laa leen di wax, maanaam bu ñu xool ni Amina dafa baax, bu ñu xool ni Amina dafa baax, ndax nit boo xool boo nee dafa baax rek, après yow dalay tax ngay abuser, ngay def loo warut a def. Te liggéey dafa am foo am, bu liggéey jotee liggéey la, mais bu foo jotee foo la. Man maay meilleur ami Amina. Salon bi bu ma léttee damay fay, ndax nga la moo tax travail c'est le travail. Magasin bi mayuñu ko ko de, te abaluñ ko ko, dañ ko koy day fay weer bu dee, fay ndox, fay courant. Mais en dehors de léttu man ak moom dañuy jëfalante ay teraanga.
Waa dëgg la, Amina de moo tax sax ñi nekk si salon bi ak moom, man dama bëgg lool, parce que bu dee moom rek ñëpp la ñuy ñëw létt gratuite, moom xolam dafa rafet. Korité bi passé rek am na ñu woon di léttu di ñuy laaj comme ça ñaata la ñu war a fay, mais mun wax exactement prix ba ki nekk ci moom moo doon mujjee di waxtaan ak client yi pour ñu mun a fay prix. Ma ne koy xam naa ku la topp salon bi dina daanu, ndax sa xolam moo mel noonu, bëggul kenn ñaaw. Man bi ma ñëwee damaa defar ba ma jekk, fayeeku ma dara, rus naa, parce que su ma ko joxee du jël, kim nekkal laa ko jox, jënd jël daal jënd ko jox ko kim nekkal, parce que loolu mooy àdduna. Nit ki boo dee ànd doo jël ci li mu nekk, il faut que dafa ubbi salon pour am pour teral ay waajuram. Kon ku ñëw war nga mën a jàpp xamante ni kii xale la, dafa bëgg réussir ci àddunaam. Boo ñëwee nga léttu li nga xamante ne moom la ñuy fayeeku, bul xool na ma Amina sama xarit la, non non, jëlal nga fay.
Amina di la wax nga góorgóorlu te fonk sa liggéey te xam ne liggéey yomb, fonk ko bu baax a baax te téye ko te bañ koo caaxaanee, te nga fonkal ma sa yaay ndax sonn na ci yow. Lii yëpp moom la, lii yëpp moom la. Fonkal ma sa yaay bu baax a baax, bul am xarit, jëlal sa salon boobu nga def ko xarit te nga xam yaay kat, xam fi nga bokk. Lii dong laa lay digal, man moom damaa kontaan ci yow.
Comme ni ma lay tooñee rek naan la may sa yaay, yaay sama taaw. Waaw, di la wax ni baax bi la ñëpp xamee, bu ko dindi, tegal foofu sa tànk, fi nga ko teg foofu la. Waaw, ndax macha Allah am nga yaay bu la jàppale, am nga papa bu la jàppale, Yàlla dolli la si jëkkër tamit bu la jàppale. Kon macha Allah di la wax ni gënal góorgóorlu nga xam yaay kan. Waaw, man sa yaay nag sama ta sa man sa yaay ma naan la sama taaw, maa lay wax loolu noonu.
Bon, Amina, ma meilleure amie d'enfance, Diaba Diouf mooy wax ak yow sax rek, di wax ak xol bu sedd ak contentement. Maa ngi lay wax ni fi nga teg sa loxo foofu la.
Gën a la yokk góorgóorlu comme ni nga koy defee tout le temps, bëgg sa yaay, sa papa, bëgg say xarit, toppatoo sa jëkkër. Du lu may wax parce que tout le temps loolu lay waxtaan ak yow, mooy que nga reste toujours le même Amina bi nga xam bi ñu la xamee, bu mus a changé, wax fi dëgg Yàlla, parce que jikko bi nga yor, képp ku jigéen rek moom lay ñaan Yàlla yor ko. Macha Allah, yar nañ la fi ñu la war a yaree.
Waaw, di koy ñaanal Yàlla na ko jëkk, Yàlla bu nettali dara ci ginnaawam, suñu yaay ji ak papam. Ñuy ñaan suñu papa ji, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Fa yor baay ju oyof ju baax, parce que man dama xam nit, ndax man samay kilifa yaruñu ma, ci ay loxoy nit laa nekk, ñoo ma tuubal, ñoo ma def lépp, mais dama xam nit, dama xam nit bu oyof ak nit bu kii, xam nga ñu doon ñu baax. Ba ma duggee si kër gi ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu baax na.
Waa Amina, pratiquement ñun fii nii 22 5 weer rek lañ fi am, mais Yàlla moo def ci moom sirop boo xam ni dafa nekk ci moom. Sirop boobu nekk ci moom mooy Amina, ku ko gis bëgg ko, ku ko gis bu àndeek fukki moroomam sax, fu mu dem Amina, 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 Amina rek ngay dégg. Tànk jógu fa, ñeneen ñi duñ leen tudd. Bayre bu Yàlla def ci moom la, fu mu taxaw nit ñi bëgg ko. Waaye comme lekki ne wax xaritam bi au retour, lu mu la defal lu baax, lu bon nga koy fay. Toujours dama ko naan sa mbaax gi moo amatul fenn, gisatuma ko fenn. Loo bu jëndoon jamaa léegi sol ko, nga ne ko jamaa bi, mu ree ne la danga ko bëgg, booy dem yóbbaale ko. Nii la mel. Su yoree xaalis, tànk génnewul xaalis bi yëpp maye ko ba mu jeex, ba ubbi xam ne gisul dara, du féex. Jikko boobu moom suñu boroom rek moo ko def ci moom. Moom laa ko sante. Ami xamul ku ko mere, xamul ku ko tongu, xamul ku koy wëñ won bëñ bu weex, xamul ku ko noonu. Ami daal siiñ ko ne ko Amina rek pour moom, moom yow rek, moom rek nga bëgg ci sa àdduna.